المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخضر من خنزيز من قل شرواه.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, rawatina bokki taalibe yi, ginnaaw bu ñu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, feddaliwaat sunu yaakaar Cheikhuna Ahmadul Xadim, ñoo ngi ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, yàlla na ko fi sunu Borom gën a yàggal lool te gën a dolli ak wéram. Bokk yi, ñu amaan mbégte toog ci barab bu tedd bi nga xamante ne bii mën nañ ne mooy cosaanul Mbàkke gépp, ginnaaw bu ñu jógee Jolof ca kër Maam Maharam ga, muy Mbàkke Bawal. Ngir lan ñu ne ci quartier Mbusoobe ngir woote bis bu tedd, di bis bu màgg, di bis boo xamante ne bi mañ na askanu Maam Maharam wépp ñoo ko bokk, muy bis bu ñuy fàttaliku Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa Buso. Mu war a doon kan? Alxemes la 11 décembre, incha Allahu rabbi. Ren nag bis bi ñi ngi koy amale ca barab ba nga xamante ne bii kere ba Sëriñ Tuubaa toxalee way juróom wu tedd wa Sëriñ Mbusoobe ca Naawel, andi ko Mbàkke Bawol fa mu ko dëkkaloon, foofee lañ fas yéene amale bis bi. Moo tax ñi ngi koy def ci ndigalul Sëriñ Mbusoobe Buso te Bangaaj, di xalifab Sëriñ Mbusoobe gépp, waaye nag di ci nekk Sëriñ Bàcc Buso, xalifab Sëriñ Saa Buso, waaye di ñaanal bu baax a baax Sëriñ Baara Buso mi nga xam ne moo fi nekkoon te wàcc ab liggéey. Yàlla na ko suñ Borom dolli ngërëmul Yàlla ak tawfeex. Mbokk yi, bis bi dañ ko delloowaat lépp ci seeni borom, kun ko dara jaale Soxna Awa Buso, way juru Cheikh Mahamadul Fadal moom Sëriñ Mbusoobe. Moo tax Sëriñ Abo Baraka yabal fi délégation, ñu ñëw toog fii nga xamante ne bi incha Allah rabbi danañ jël kaddu gi. Kon ni ñuy def, dañuy njëkk a jox kaddu gi Sëriñ Basiiru Buso moom Sëriñ Mbàkke Kanni, mu wax ci turu sëriñ bi. Su noppee ñu jox Sëriñ Alhaaji Fall Buso ñanga mi nga xam ne mooy wax ci turu bokk yi. Bu noppee Sëriñ Afiya Ahmed Ñang dana wax ci turu njabootu Soxna Awa Buso gépp. Su noppee Sëriñ Mourtala Buso dana woote woo kilifa yi ak daayira yi ak autorité yi. Bu noppee Sëriñ Abdoulahad Bousso Thierno dana lim programme bi. Mbokk yi, xam ngeen ne kër gi ñu koy defee nag di kër Sëriñ Abdou Salam Bousso. Kenn nattablewut ne bis bi fii la cosaanoo woon. Ñu def ko fi ay at yu bari, sun Borom dogal mu dem àjjana. Kon li njaboot gi maase di def, li ñuy njëkk a def rek mooy fàttali ko sun Borom subhaanahu wa taala, dëkkale ko ak waajuram ya ak maamam ya, wanale ko ak Cheikhuna Ahmadul Xadim, barkeel nag liggéey bi ni ñu ko tàmbalee woon ci këram, na nekk mubaarakul ibtidaa yi, waaye fa la ñu dem nag na nekk maymanul intihaa yi. Ñu àndandoo ñun ñëpp maase déglu Sëriñ Basiru Bousso.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñi seetaan ak ñi teew ci ñun, ñoo ngi leen di nuyu nuyu bu sell, wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di leen jot li ndigal nag, ndigalul Sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne moo yilif képp ku yaakaar Seexul Xadim, ak ndigalul Sëriñ Bousso Bangaaj mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Bousso bi gépp, ak Sëriñ Bàcc Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Saa Bousso. Màggal gi rek la ñuy wàttale. Xam naa du ma ci sore, ndax bis la boo xam ne bii noonu ko gaa yi waxee, ñëpp la jëriñ. Sëñ Bousso bi moom, ku jëriñ ci sëñ bi rek war ko sant, ndax liggéeyal na sëñ bi liggéey bu rëy boo xam ne bi ku ne jëriñu ni ci. Kon nag buñ koy fàttaliku, ñëpp war a ñëw, kenn warut a des, rawatina ku sëtu ci Sëñ Tuubaa, wala rawatina ku sëtu ci Maam Maharam, ndax liggéey na fi liggéey bu rëy boo xam ne bii Sëñ Tuubaa, xasida gi ngeen gis ci ginnaaw, xëy way bii ngeen gis, nga xam ne Sëñ Tuubaa ko wax ci Tuhfatul Mudarrihin, Sëñ Bousso moo tax mu wax ko. Waaw, moo tax mu wax ko. Loolu nag woyefut bari, way na ko way yoo xam ne yu teggine, yu adabi, yu neex, yoo xam ne ku dégg xam ne fonkoon na ko. Waaw, wala jublu la si daani li nasmi bil am ni wa ridwaani, Sëñ Bousso bee ko moom. Kon nag moom la ñuy wooteel màggal. Du ma ci sori, maa ngi bàyyi ak Sëriñ Fallou Galass Sylla ak ñi ci topp ñu wax, ñu leeral leen ni muy demee ak fi ñu koy defee.
Di jottali ay kàddu yu jóge ci muassasa al Mbusoobe, nga xam ne mooy mbooloo mi nga xam ne ñu lëkkale mbooleem li aju ci Mbusoobe ak nu ci mën a bokk rek, waa ko Sëñ Mbusoobe ak Sëñ Saa Buso. Di woo ñëpp ci bis bi nga xam ne moom la ñuy woote, ni ko suñu waxee léegi, mooy bis bi nga xam ne moom la ñuy màggal, di ko fàttalikoo sun maam yu tedd yooyu la, sun maam yu baax yooyu la. Di ci woo nag bokk yëpp, xarit yëpp, wëlër yëpp ak dëkkandoo yëpp. Bis la boo xam ne bii ñu ko moom mooy ñan? Mooy bokk yëpp rek, bokki Mbusoobe gépp ak bokki Mbàkke gépp ak ñi ci bokk ñëpp. Kon nag ñooñu génn ci dana jafe lool. Koo xam ne kii rek bokkoo ci it, sab sëriñ bokk ci rek, kon ñëpp lañ ci bokk. Kon ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Woo njabootu ko Sëriñ Tuubaa gépp ak mboolem ko tàmbale ci ko mage, ko gën a mage ba ci ko gën a ndawe, ko njëkk ci taalibe yu mag yi ba ci ko mujj, ñëpp ñu ngi leen woo, bàyyiwuñ kenn.
Di leen séentu ci bis boobu la. Mooy fañ koy defee nag ca bés ba nga war ba nga xam ne mooy kër Sëñ Bousso bi nga xam ne lu Sëriñ Tuubaa joxoon, muy kër barkeelu goo xam ne ki dem fa rek jaar na woote bi def bis bi. Kon nag ñu ngi sant ñëpp, di balu ak ñëpp, séentu ñëpp, di ñaan Yàlla ba yàggal na si jàmm, ñu fekk ko ak jàmm, def ko ak jàmm, te lépp lu fay yindi ci aw yiw, Yàlla na ko Yàlla yokk, lépp lu fay indi ci saafara aajo, Yàlla na ko Yàlla faj ko barkeb Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyoo nuyoo bu tedd, di jiital kilifa yi nga xam ñoo teew ci jotaay bi, waaye di ko def nag ci di ko jagleel ko suñu kilifa ñëpp, mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér. Ni ko kilifa yi waxee rek ci waajtaayu màggalu Sëriñ Bousso bi ak Sëriñ Saa Bousso. Te bu ñu waxee Sëriñ Bousso bi ak Sëriñ Saa Bousso, yóbbaale na mboolem njabootuk Sëriñ Maam Ma Bousso, ñëpp a ngi ci biir. Kon ñoom ñaar dañoo jëmmal famille bi, kon daanaka njabootuk Bousso bi gépp kon ñoom la ñuy màggalal. Ren nag Yàlla dogal ñu tànn njabootuk Soxna Awa Bousso ngir tàmbalee fa waajtaay wi. Ci loolu lañ amee ndigal ci kilifa gi, Sëriñ Baye Xaadim mi nga xam ne moom moo ànd ak Baye Tara, ñu teewal fi njaboot Sëriñ Afe gépp, waaye ci turu Sëriñ Abo Madiane mi nga xam ne mooy kilifa ñaari kër yëpp, ak ci turu Sëriñ Cheikhouna Seck moom mi nga xam ne moo nekk ci bopp njaboot Soxna Mariama Kunta. Ñoom ñëpp kon ñu ngi laxasaayu fas yéene waajal màggal gi, di ñëw bokk yëpp nañu ñëw ànd ak ñoom ci waajtaay woowu. Di ñaan su Borom yóbbuñ ci ak jàmm te lépp ñu am ci ngërëmul sëriñ bi, am ci ngërëmul gaa yu baax yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi ñuy déglu ak di ñu seetaan, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, al xalifatul aam li tariqatil muridiya, di ko ñaanal suñu Borom may ko fan wu gudd lool wa ànd ko wér, ba yéene ji mu am ci lislaam, am ko ci li yoonu murit, mu àggale ko na mu ko bëggee tam, ànd ko bokki taalibe yëpp. Di yëkkati suñu kàddu tam ci turu Sëriñ Mbusoobe Buso Bangaaj mi nga xam ne mooy jëwriñ ni mboolem njabootu Mbusoobe gépp, di ko ñaanal moom itam suñu Borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di wax ne bis bi ñuy dëgmal muy bisu fàttaliku ak ñaanal suñu maam yu baax yooyu nga xam ne ci la ñu sosoo, moom la ñuy yëgal bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp. Di ko wax ne képp koo xamante ne bii mi ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah, ñi ngi lay fàttali bis bi te di la ko yëgal fu ab jullit mën a nekk, di ko yëgal mboolem ku bokk ci maaram ak mboolem askanu Mbusoobe gépp, fu ci waay mën a nekk rek, na nga xam ne seen bis ñëw na. Ñi ngi leen di woo ci bis boobu te di leen ci soññ, di woo it mboolem ñi nga xamante ne bii seen maam yu baax yi dañoo àndoon ak Seexul Xadiim ba am ngërëmam. Ñi ngi leen di woo ci bis bi te xam ne bisub Sëriñ Mbusoobe mooy bisub yoonu murit, mooy bisu lislaam, mooy bisu jullit yëpp. Di wax ne itam ñi ngi koy fàttali mboolem njabootu maam Borom Saam mi nga xam ne ñoo buntu këroo ak njabootu Sëriñ Mbusoobe fii ci Mbàkke Bawal, te Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbàkke Ismaïl di jëwriñu maam Borom Saam, mook ñi mu bokkal maam Borom Saam ñëpp, ñu ngi leen koy yëgal, di ko yëgal mboolem penc yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci Mbàkke Bawal, moo xam ku bokk ci maaram la, moo xam ku bokk ci Mbusoobe la, moo xam ñi nga xamante ne bii seen maam yi ñoo ànd, ñoo nekkoon ak suñu maam yi ci dëkk bi. Ñu ngi leen di fàttali bis boobu, ndax bis bu ñu ñor la, bis bu ñu yitteel la, bis la boo xamante ne bii li ñu am ci Sëriñ Tuubaa lépp ci lañ ko amee. Ndax nit nag, li ko gën a yitteel ci boppam, li ko gën a ñor ci boppam mooy li mu am ci Serigne Touba. Te ñun lu ñu am ci Serigne Touba rek ci Serigne Mbusoobe la bàyyi ko. Kon bis boobu mooy bis bi ñu gën a yitteel, mooy bis bu ñu gën a ñor. Ñu ngi ko yëgale itam mboolem autorité administrative bi, tàmbalee ko ci le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre monsieur Ousmane Sonko. Ñu ngi leen koy yëgal te di leen fàttali bis boobu. Di ko yëgal itam ministre de l'Intérieur monsieur Bamba Cissé ak gouverneur de la région de Diourbel ak le préfet de la département de Mbacké. Ñu ngi koy yëgal itam le maire de la commune de Mbacké muy Gallo Ba ak Abdou Mbacké Ndaw mi nga xamante ne bii barab yi nga xamante ne bii fa la ñuy màggalee ren jii, barab yooyu moo ko jëloon jox ko Serigne Mbusoobe, di amoon ab taxawaay bu baax a baax moom itam ci liggéey Serigne Mbusoobe bi. Ñu ngi koy fàttali bis boobu te di ko yëgal. Di ko yëgal itam le président Assemblée nationale El Malick Ndiaye, jaaree ko ci suñu mbokk Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xamante ne bii ci Serigne Mbusoobe la bokk, moom itam di sëtub Serigne Mbusoobe, di sëtub Mamaaram. Ñu ngi koy jaare yóbbante boobu ci moom ak mboolem parlement bu Sénégal bi yëpp. Ñu ngi yëgal bokki jullit yëpp daal ak bokki taalibe yi, fu waay mën a nekk na xam ne bis bu ñu yitteel ñëw na, bis bu ñu ñor ñëw na. Serigne Mbusoobe mooy suñu buntu ci Serigne Touba. Képp koo xamante ne bii mas nañ laa lebal, boo ñu bëggee fay, ñëwal fay ñu ci bis boobu bii. Di la Di képp koo xamante ne bëgg nga ñoo lebal, ñëwal lebal suñ ci bis bi. Ñu ngi koy yëgal mbooleem kilifa yi nga xamante ne bi ñoo nekk di ay autorité ci département bu Mbacké. Fu fi am maire mën a nekk ci département bu Mbacké, tàmbalee ko ci le maire de la commune de Touba, suñu mbokk di suñu xarit muy Abdoul Ahad Ka, ak mbooleem maire yi nga xam ne ñoo nekk ci commune bi, ak mbooleem député yi nga xamante ne bii ñoo nekk ci département Mbacké, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Di ñaan itam bis boobu yi yàlla nañ ci daje ngërëmu Sëriñ Tuubaa, di ñaan ku fa teew yàlla na suñu borom defal la tawfiix te defal la taysiir. Ñi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, tey séntu ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar bu baax, di leen ndokkeel, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa ak Sëriñ Mbusoobe Buso Bangaaj mi nga xam ne mooy kilifa ak njabootuk Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa Buso, waaye di nuyu tamit Sëriñ Masamba Buso mi nga xam ne moo nekk ci njabootuk Sëriñ Saa Buso. Di ñaanal bu baax tamit Sëriñ Baara Buso mi nga xam ne moo fi bàyyikoo bu yàggu, ak Sëriñ Ibrahima Ñang mi nga xam ne moo nekkoon doon kilifa ci njabootuk Soxna Awa Buso, moom it ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Gannaaw loolu, ñu ni ko kilifa yi jiitu waxee ci waajtaayu màggal gi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku Sëriñ Mbusoobe ak Sëriñ Saa Buso, mu war a doon incha Allah le 11 décembre fii ci Mbàkke Bawol. Ren nag daanañ ko defee fii ci Mbusoobe, waaye ren dañ ko délocaliser, yóbbu ko ci cosaan la, muy fee nga xam ne kër Sëñ Touba la woon, goo xam ne bii Sëriñ Touba wa ñaanee Sëñ Mbusoobe mu jógee Naawel ñëw, dafa génn kërug boppam jox ko. Yàlla dogal kër ga dem ba dugg ci loxoy njabootuk Mbusoobe. Kon foofa la ñuy delloo màggal gi. Kon loolu tamit war na ñu xam ne képp koo xam ne da ngaa jiite daayira set askanoo ci askan wi, am nay taxawaay yu la gën a war, ndax kër ga miiri nañ ko ba mu daj, def fay woon nag, waaye dara newagu fa. Kon nag la fay ñëw lépp ñoo ko fa war a def ci màggal gi, waaye ñu bàyyi xel bu màggal gi jàllee ngir taxawaay ya fa war ci bâtiment ya fa war a dem ak daara ja jañ fa war a def lépp, ngir nag foofu lañ fas yéene di dundale bis bi. Kon ñi ngi soññu daayira set yi, ñoom ñëpp jot nañ seeni leetar. Kon nañ soññee ci teewaay bi, nañ soññee tamit ci addiye yi. Ñi ngi soññi tamit muassasa Basmala, muy ndaw yi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw muassasa Saxaafa, ñoom it ci seen taxawaay ci ñaar yooyu ñu wax ci organisation bi. Kon nag programme bi nii la fas yéenee demee incha Allah. Le 26 novembre la ñuy def table ronde bu mag ngir waajale ko bis bi. Sëriñ Sidi Mokhtar Ka ak Sëriñ Fallou Tamba ñooy def waxtaan wi, ñu jagleel ko Soxna Awa Bousso moom Sëriñ Bousso bi. Ñu koy def ci kilifteefu Sëriñ Abul Baraka moom Cheikh Amadou Fadel, fii ci kër Sëriñ Fallou gii ci jumaa ji lañ koy defee incha Allah. Bu ko defee, bu ñu demee ba ci bis ba it, ni ngi ko daara yëpp baaxoo defee ci waajtaay wi, waaye bis ba it danañ ko dundal ci alquran ak xasida. Suñ demee ba 4 waxtu, muy 16 heures, am na waxtaan wu am solo woo xam ne danañ ko def ci ak bokk, ni ko sëriñ bi jikko ju rafet, ni ko Sëriñ Touba jëmmoo ak ni mu ko daa dundale. Sëriñ Mame Mor Mbacke am di moo koy def incha Allah. Kon ñi ngi soññ bokk yëpp, di woo ñëpp, di soññ tamit ñëpp ci jaayante yi nga xam ne ñi ngi koy def. Yéen a ngi koy gis ci plateforme yi, te képp koo xam ne jaayanteegoo nga fas yéenee jaayante, bokkut ak saw sos nag ci sa kër. Kon numéro yaa ngi ci, muy numéro Sëñ Fallou Bousso, Sëñ Fallou Mbacke bokk mu bàyyi Touba, ak Sëriñ Jiiri mu Sëñ Abdul Wadud. Kon ñu ngi soññ ñëpp, di séntu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, kaddu yaa ngi noonu, ñu dégg ko ci kilifa yu tedd yi, muy bis boo xamante ne bii nag mën nañ ne pajog aajoy àdduna ak goog alaxira xaj na ci, ndax Sëriñ Mbusoobe mi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku moo ñaanoon boromam subhaanahu wa taala na ko: bala maa samp kër, da nga may warlul ku ma jur, ku ma jur, ku mu mën a doon, góor ak jigéen, wàllu yu lay doon. Kon nag bis baa ngi noonu, bisu wàllu leen, te kuy fàttaliku wàllu ku ne, sun borom subhaanahu wa taala di la fàttaliku. Le 11 décembre lay doon fii ci Mbàkke Bawal. Ñu ngi ciy séntu ñëpp nag, di ñaan képp koo xam nga teg nga sa tànk Mbàkke Bawal, yàlla na Yàlla jéggal la say bàkkaar àdduna ak ay àllaaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
المرتجي غفران ذي العرش مولاه إلى الخضر من الخنزيز من قل شرواه.